Yaay, Baye Jili ñoom ana seen yaay?
Bàyyi noonu ñëw daal, yamal fi ma la yem loo. May mënu daal ba la waxtee lu ma warta wax rek, ne ko yow tamit am nga lu la doy, ana sa yaay.
Mais Baye Jili daal temps yi talatul lekk, talatul toog, meraas mi meraas mi rek lay wax, talatul toog sax ci kër gi.
Miraas miraas boobu de maa ngi lay waxal ne la fexeel ba bu mu am, loo mën ci fexe ba bu mu am nanga ko def, ndax bàyyi jil de buñ miraasee papaam dara deetu ko yor. Nga sama teraanga ji, sama kër gi ku fi dugg ñeema, ku ma xool xam ne namuma dara, ku la xool xam ne bàyyi ji leen lay defal lam la war a defal yépp, te nag loolu ala la ko man.
Mais yaay, loolu na sa xol sedd. Baye Jili moom xam nga lu ma ko wax rek lay def.
Loolu laa bëgg a dégg.
Yaay booy, te man maa ngi ñëw sax dem nag.
Ay yow mi doo toog wéttali ma ba ci kanam.
Damay bañ Baye Jili wàcc duma ko fekk.
Ah, noonu ngaa toog xaar ba ci kanam. Cay lii day tax doom ma bëgg nga di fi ñëw mbaa bàyyi ji di fi ñëw.
Ka bëgg xaalis.
Ah, yéen a ma ko tàmmal.
Yow daal boo gisee xaalis rek kontaan.
Yéen a ma ko tàmmal doom. Fi nekk Waa kay doom, yal na Yàlla barkeel, jërëjëf.
Maa ngi dem man.
Kontaan naa.
Waaw, Dieynaba.
Ça va?
Ça va.
Tey nag dama bëggoon ñu waxtaan man ak yow. Ndaxte yow Maymuna, lii sa problème moom laa bëgg a xam, lan mooy sa problème?
Sama problème? Non, dara.
Dara kay. Xam nga ma magum jëmm laa, bu dee ñaari fan sax man maa la ko mage. Man xam naa ne am na lu nekk ci yow. Yow amoo benn problème. Ba pare buñ la woowee añ nga ne suur naa, reer nga ne suur naa, kaay ndékki nga ne suur naa. Ñun bu ñu toogee yow nga dem beru. Ah Maymuna, loolu mënul nekk. Wax ma lim doon. Yow xamuñu lan la. Bu fekkee dangaa feebar nga ne ñu damaa feebar, bu fekkee dafa am loola naqari nga ne ma lii moo ma naqari.
Dieynaba, du dara. Du dara.
Baax na. Olof da nee na buy moom du tojul du am njariñ. Te tamit nag magum jëmm nga, comme topp naa la lan la lan la nga ne ma du dara. Ah, amul problème. D'ailleurs sax man ak Baye Jili demoon nañ ci imam pour suñu miraasu papa bi, ndax xam nga bi mu génnee àdduna ak léegi mi ngi bëgg a yàgg te kenn miraasu ko boobu léegi. Dem nañu fa ba ñëw.
Wàllu miraas boobu de man sama yoo nekku ci. Taluma ko instant bi, leneen mi ngi sama bopp lu dul ay miraas.
Mais mun nag maa ngi bëgg tiit ci yow. Ton bi musoo koo waxee ak man, waaye tey nii nga waxee ak man jaaxal na ma. Mais nag garaawul, comme noonu nga ko gisee te loolu rek moo ci sa wax, amul benn problème. Man maa ngi delluwaat ci biir. Man sama rakk nga rek ma war laa digal.
Nafi.
Yow looy def fii?
Nafi, yow xamuloo ne man maa ngi Sénégal?
Déedéet.
Nafi, man ñibbisi naa Sénégal.
Dëgg la, mais man xam nga amuma temps di taxaw fii di wax parce que damaa nekk ci sëy.
Mais Nafi.
Non.
Nafi.
Oui chérie.
Lu xew?
Du dara chérie.
Déedéet, am na lu xew ndax fii laa taxaw di la gis. Waroo maa nëbb dara ndaxte mën nga fi am problème boo mën di am, war ngaa toog ak man nga wax ma ko.
Chérie, amul benn problème te nëbbuma la dara.
Nafi, man sa jëkkër laa, maa la indi ci kër gi. Bépp problème boo mën di am war naa koo mën a yëg.
Dafa am lu ñëwoon sama xel rek, mais du dara.
Xam naa ne am nga loo may nëbb ndax jamono bi moom da nga changé trop tellement.
Waaw, nee na yaayam lan la looy triste ni?
Yaay, est-ce que xam nga ni Màkka ñëw na?
Màkk kuy Màkka?
Màkka ki ma amal doom.
Waa Nafisatu mi nit la. Yow ñi ma ngaa taxaw fii naa ma di ma fàttali ay Màkk, naa ma sama papay doom. Am nga fit de te yab ma. Yow Nafisatu, néew ma la nga bàyyee fàttaliku nga fàtte Màkka. Xanaa yow da nga doon dégganteeg Màkk sax te yëguma ko. Ah kay, ndax boo amee fitu na jadd fii naan ma yaay Màkk, am na lu tax. Eh xoolal, bu ma fontoo de Nafisatu, dama bëgg nga génne Màkka ak doom ji ci sa xel mi. Dégg nga li ma la wax, bu ma fontoo.
Jàpp naa ne yow rek yaa ma ci mën a leeral ndax Jaynaba moom mooy jeewo, xam naa jeewo nga gën a xam. Daf ni ma sama tante Mati dañu ko sunu papa ñun dafa amoon beneen soxna bu dul sama tante, du sama yaay. Imaam, loolu jaaxal ma trop. Sama xel nag dellu ci la nga ma waxoon. Nga ni ma sunu papa daf la amoon benn dénkaan bu mu la dénkaan te wax ko jotagul. Ñaar yooyu ñëw sama bopp. Imaam, mu nekk lu ma jaaxal. May nag naa ñëw ci yow nga leeral ma.
Jërëjëf. Sa tante wax na dëgg. Sa papa amoon na beneen soxna bien avant sa papa di denc sa waajur la ko dencoon. Ndooyeen la dëkkoon, soxna Njaay la tudd. Dëgg gu wér la te man mi témoin laa ci.
Imaam, ndax sunu soxna papa soosu muy soxna Njaay dafa amoon doom ak sunu papa wala déet?
Bàjjil bokk na ci ndénkaan li ma sa papa dénkoon. Amoon nañu doom ndax keroog bu mu juddoo sa papa man mii la ko yëgal, maa demoon tudd ji ko. Asan la tudd.
Asan moom sunu mag la ñun.
Seen mag la, waaw.
Am 2 ans la ko papaam jël, moo am ak moom 4 ans. Gisuma ko, loolu moo tax ma lay wax, mais du Màkka de, sama doom moo tax ma lay wax.
Xam la laa lay xamal, bul ma fontoo, bul ma may riir te bul ma wol àddina. Yow xaw ma dangaa bon, xaw ma danga maa iñaane, xaw ma danga maa soxore. Nafisatu, bu ma fontoo, wax naa la baal fàttaliku bi, bàyyil xalaat bi. Yow Nafisatu, xanaa dangaa fàtte ne bàyyi jëli bañ la koy may yëgul ne am nga doom? Est-ce que xam nga ne tey bàyyi jëli bés bu doom ne toog ci noppam bi mu xam ne am nga ko, sa sëy bu tas xaj na ci? Ah, nga yàqal ma samay teraange àdduna ak samay teraange àllaaxira. Nafisatu, mënoo génne Màkka ci sa xel mi ak doom ji. Xool, xam la laay xamal, Màkka bu nekkee ci réew mi loola man sa ndey maa koy lijjanti ci. Yow xanaa xamoo yow sama digganteeg sa baay buñ jotee ba tas am ci Màkkaa ma ko teg.
Mais yaay, xam nga ne Màkka dafa capable mu ñëw fii ci sama kër gi, dara safu ko ci, te bis bu fi fekkante ak Baye Jili, jour boobu la sama sëy di tas.
Eh, su boobaa man sa ndey maa koy lijjanti. Màkka lu mu capable maa ko gën a capable. Bu terrible mag gu ne terrible. Xam laa lay xamal, fii gaynde fi boofu su ñëwee fi la may fekk.
Lan lañu def sunu papa ñun ba mu war ñoo teg lii?
Lu mel noonu de laa ko doon bañal ba toogoon na fii ci sama saal bi, ma ne ko ngalawaay Juuf, boo demee na nga fexe ba waxtaan ak sa njaboot. Ndax wax nga ci sa njëlbeenu wax ne bi ñu nekkee xale ba bi ñu nekkee mag ñun ñoo nekk.
Dëgg la.
Kon it nag bu wax dëgg jotee dañ koy wax rek. Doom ji nga am, amoo ko ci ak mooy Yàlla de.
Dëgg la de.
Te nit dina sàkku am doom te du ko am. Nit ñàkk koo sàkku suñu borom jox ko. Kon loolu day wane ne Yàlla moom mooy joxe doom. Te dangaa denc waajuram am ko ci farata ak sunna. Te dëgg kenn du ko nëbb. Te àdduna on sait jamais, kenn xamul lan mooy ñëw ëllëg. Kon boo demee ci kër ga, xamalal sa njaboot ne leen am ngay doom ñu tudd Assane. Boo ko defee de mooy li war, soo ko deful tamit moom mooy li war. Ndax njaboot gi lu mu metti metti, yow yaa yore kilifteef gi, baat bi tey jii ci yow mii la nekk. Kon waroo am kenn koo xam ne war nga koo ragal ci wax ko dëgg, ndax dëgg moom mooy mujj. Ba jàppoon naa ne sax loolu àgge woon na ko ak njabootam, waaye nag ginnaaw ba way dëddu la, yow mi nga xam ne tey yaa fi nekk, taxawal ci sama jooju nga wër ko ba xam ko. Ndax man mii de maay ki nga xam ne maa ko tuddi woon bis bi mu juddoo, te lii nga xam ne alali baayam la mu bàyyi ko fi, am na ci wàll bu baax a baax a baax. Kon ngalawaay Baay Jili, loo mën a def pour gis sa mag boobu, taxaw ci ngir bañ koo xañ àqi ndono yi fi waajuram bàyyi.
Imaam, su ma déggee sa biir wax, kon Assane moom mooy sunu mag, moom la sunu papa njëkk am ci doom. Waaye imaam, miraas bi du am mukk te sunu mag jooju taxawul, ndax daf ci am wàll comme ñun niñ ci amee wàll. Ëppale woon ko ci 15, duñ lekk dara di ko bàyyi. Sama papa dem na de, waaye sama devoir dinaa ko def ba sus ko bu.
Jërëjëf Baye Djily, loolu de boo ko defee sama xol dina sedd lool, ndaxte Yàlla de artoo na ba tàyyi ci lekk alalu jirim. Kon bu leen ko xañ lenn loo xamante ne si wàllam la. Baax na, jërëjëf, sama xol sedd na ci yow guy ci sa taxawaay nag bu baax a baax. Nag ma nuyul waa kër ga bu baax a baax.
Soxna, waaw, jugal. Yaa ngi tëdd boobu ba léegi. Jugal, jugal.
Soxna, dellu si sa xel. Assane dem gii mu dem nii gënaluñu, waaye looloo neex suñu borom. Yaa ngi nii, xalaat nga ba jeex tàkk, jooy nga ba say bët muuru. Loolu lan moo ko fi jar? Jooy ba say bët muuru, loolu metti na. Soxna Njaay, dellu si sa xel te xam ne suñu borom moom mooy dogal ci ab jaamam, te lu ko neex rek lay teg jaamam. Inna Allaha maa saabiriin, man Yàlla maa ngi ànd ak way muñ yi. Kon danoo war a muñ. Am na ñu dund ba génn àddina amuñu doom, suñu borom may la doom, suñu borom dogale ko nii, kon sante ko suñu borom.
Doom Baye ji, loolu nan la mën a nekkee? Sunu papa nan lay amee beneen doom te ñun waxuñu ko?
Muy lu ma jaaxal lool. Maymuna, miraas mënta am mukk te sunu doomu baay boobu taxawut. Day metti rek, waaye li ma imaam wax xam naa moom laay jéem a def. Wax na ma dëkk bi mu nekk ak ci fan la nekk, muy Ndooyeen.
Muñal, bu waree ñëw dina ñëw.
Jërëjëf, gëm naa li nga wax. Lii nga wax dinaa ci ànd ak yow bu baax. Delloo nga ma ci suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag dafa metti. Gisoo doom, ah metti na ci xol de. Gisoo baay, benn bu góor bi la Yàlla joxoon mu dem, noo mën a dinga ko misère, dinga ko xalaat. Waaye nag su may xalaat ak misère ba gëstu yem ci yow mii, daanaka damay bëgg a férantal sax, ndax bëgguma nga xool sama rangoñ, bëgguma nga gis sama métit métit, ndax lu ma metti metti na la, lu ma naqari naqari na la. Dis ko Yàlla ma sàkk sàkk ko rek, su waree ñëw dina ñëw, waree demit ba xam ne loolu la Yàlla dogal rek.
Baye Jili, man li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Neewoon naa la sama papa man dara duma bett ci moom.
Sama papa nëbb nañu ba dem, waaye nag mënta ñàkk, faw ñu jéem a leeral ginnaaw. Nañ koy ñaanal moom lañu dese, ndax manqué wuñ dara. Kon leeral ginnaaw gi mooy nga taxaw, ma taxaw, sama tànt taxaw, jay na ba taxaw, ñu jéem a wër suñu doom baay boobu, andi ko suñu loxo, ndax kat mënta am lu nu sut, ñun tamit mën ñu am lu ko sut.
Ah, sëñ Sadda, yow gëj ñoo gisee lool di naka coono yi?
Waaye gëj na gisee imaam, gëj na gisee, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla, ña nga fa, ña nga fa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Ana bokk yëpp ak gëj a gise lool.
Gëj na noo gisee imaam, damaa génnoon. Xam nga sama tournée yi may def ci àll bi, ci laa demoon ba maa ngi door a ñëw nag.
Ah waaw, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Fan yi rek moom laa ñëw, fan yi rek moom laa gëj noo gisee kay, ndeysaan, gëj noo gisee, gëj noo gisee.
Ah, looloo tax gëj ñu gëj a gise lool sax, wax dëgg Yàlla. Ana soxna si, baa mi ngi ci jàmm bu baax?
Ah, soxna si nag imaam, 2 at Yàlla ngi nii man ak moom dañoo tàggoo, dañoo tàggoo waaw.
Tàggoo? Ah, sëñ Ñang, loolu yéeme na di.
Dañoo waaw, moom koy doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Te seen diggante daa mel na rataxoon na lool de, wax dëgg Yàlla.
Kii maan la kay, kii maan la kay, kii maan la lool.
Waaye nag seytaane fu mu xaju rek lay dugg.
Waaw waaw, dëgg la, xam naa ni sax fii day yoon, waaye dinaa fa ñëw ñu toog gën cee waxtaan bu baax, ñu toog gën cee waxtaan bu baax a baax, incha allahu rabbi.
Incha allahu taala, incha allah, incha allah. Ah, loolu def ko, loolu dina ma neex lool, ndax namoon naa la lool, wax dëgg Yàlla.
Kontaan naa, kon danaa ko def, danaa ko def, danaa ko def, bëgg naa lool.
Nag ma nuyul xale yeeg ñëpp rek.
Danañ ko dégg incha allah.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.